Auzubillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal, di ndokkeel ñëpp ci bés bu màgg bii di yowmul jumuha. Di ñaan sunu borom nangu ñu jaamu Yàlla yi, jéggal ñu njumte rëcc rëcc yi, barke Sëñ Tuuba. Di jiital si nuyu bi kilifa groupe bi, Sëñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Sohaybu, di ko ñaanal fan gu gudd ànd ak wér gu yaram. Di teg nuyu groupe bi ci loxol coordinateur sëñ Maam Sëriñ Samb, di jaajëfal ñëpp rek. Comme niñ ko baaxoo àndeeg yéen di tënk leen si dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuuba Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Tey mag mi nga xam ne moom leen andi woon mooy Sëriñ Moodu Faajama Ñang, di kenn si mag ñooñee, doonoon jàmbaar, doonoon ab liggéeykat, doonoon jaamukatu Yàlla bu mag a mag a mag, waaye jeexoon tàkk it ci bëgg sëriñam bu tedd boobee muy Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadul Xadim radiallahu taala anhu. Sëñ Moodu Faajama Ñang nag mi ngi ganee àddina fi Jolof ci atum 1852. Ay waajuram, waajuram wu góor moo ngi tudd Sëriñ Baara Xujja Ñang, waajuram wu jigéen moo ngi tudd Soxna Faajama Mbàkke, doomi Sahid Soxna Buso Ibnu Maam Maharam Mbàkke. Kon sëñ Moodu Faajama Ñang mbokkum sëriñ bi la ci Mbàkke ak Mbusoobe. Moom nag am njàngam mi ngi jànge alquran ak xam-xam ci baayam, àggale am njàngam ci sëriñ Maam Moor Anta Sali Mbàkke. Sëriñ Moodu Faajama Ñang ku teel a ànd ak sëriñ bi la, ndax wax na ne mooy juróom ñetteel ba ñu ànd ak sëñ bi. Tarbiya woon na 7 at. Li ëppoon ci ab liggéeyam mooy root ay ndaa ak doxal sëriñ bi ay yitte ci réew mi. Bokkoon na ci 40 murid yi àndoon ak sëriñ bi bi mu jógee Mbàkke Kajoor ñibbi si Mbàkke Bawal. Bokkoon na it ci ñu doon sanc Daaru Salaam, bokkoon na it ci ñi doon gor Tuuba. Daan na rootal sëriñ bi xandik ndox di ko yóbbu Tuuba. Sëriñ Tuuba jàngal na ko, tarbiya na ko, boole na ko mbooloo mu bari mu ko sopp lool. Sëriñ Tuuba it daan na ko booleek ay kilifa ngir mu di leen ñaanal, te loolu néew na lu ko sëriñ bi daan def. Daan na ko wax ne bu ma amuloon xamuma kule yilif. Waaw, bu ma xamuloon xamuma kule yilif. Bokkoon na it ci ñi sëriñ bi njëkk a sedd ay cër. Def na it ay seex yu bare bare bare. Yaakaaru loon, ragalu toon kudul Sëriñ Tuubaa. Ku bari lu mbokk ak Sëriñ Tuubaa ci Mbàkke ak ci Mbusoobe, waaye lépp da ko jaay jëndee ko ak taalube. Moo tax Sëriñ Ibrahima Jóob Almasari yu tagg na ko ci bayit yi: nihmal imaamu imaamul muslimina mahan Ahmadu Faajama man ka samsi qad sahara alxaalimul xaamilul ali xaali maratibo nooru muridina man ata lahum wasara fatan fadailo la yantahi abadan bal axjalat fikra man qadrama an xasara kaadat tamutu bi Tuuba ummatun xattasan lawlam yakun biro fi ufqi afara kam min muridin xada fawrana wa ijo fasaara badran muniran yursidu sumara qad faaqa jumlata awlaadil fata maharam xayral qadimi lasi alal hula bahra isaa xadallahu ma yarda efus biradan awla yamut bilasa xaysin fasaka jara. Ba fi muy waxee naan ataala rabbul baraya humruhu wa kafa anhul masaiba wal aswa wal kadra. Te bayit boobu sax bi ko jiitu mooy fala yu jaari fi saalum wala bawalin wala kajoorun waliyun fadluhu sahara. Dog di wax ataala rabbul baraya humruhu wa kafa anhul masaiba wal aswa wal kadra wa tammamallahu fi ahlihi maqsadahu wa saadahu kulla waxtin daiman busara. Ci tënka bayit yi sëñ Ibrahima Jub almashari yu daa wax ne amul moroom, amul moroom imaam bi nga xam ne mooy imaamu julit ñi, mooy Ahmadu Faajama Ñang. Moom de daa mel ni ab jant, moom de boroom xam-xam la buy jëfee xam-xamam, ku kawe ay martaba la, moom de mooy leeru murid yi, te ñëpp ci moom leen wéeru. Mu ne moom de cam la soo xam ne ay ngëneelam amul fu mu yem. Waaw, képp kuy xalaat ngir Xam ngëneel yi ko Yàlla defal fu mu yem, da nga mujj sonn, da nga mujj lot. Waaw, xaw tuut rek aw mar rey ay nit ci Tuuba, bu taxutoon ak teenam boobee nga xam ne moom la gasoon daan fa root ay xandi ndox di ko indi ci Tuuba. Bu dawaana murit boo xam ne fajal na ko aajoom ba kooki mujj doon weer wuy leeral di jubal mbooloo. Mu ne moom de kawe na doomi maam Maharam yëpp bam des Sëriñ Tuubaa Si Ahmadul Xadim, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom ak kawe ci moom la fekk baax. Mu ne kenn du rawanteeg moom ci Saalum wala Bawal wala Kajoor, amul wenn wali woo xam ne dina rawanteeg moom ci ngëneel lu dul ne Sëriñ Moodu Fadiama moo ko féete kaw ci ay ngëneel. Mu ne yàlla na Yàlla yàggal ko fi te fegal ko musiba yeeg ñaawteef yeeg nax-nax yëpp, te Yàlla matal jubluwaayam te dolli ko waxtu wu nekk rek mbégte. Kon fii la bay di yem, lii ab tënkale boo xam ne kon jëmale woon nañ ko ci jàmbaar ju tedd joojee mooy sëriñ Ahmadou.